Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar.
Mbokk yi ñuy teewlu ci Feeling Dakar, jaajëfal nañ leen bu baax, amati mbégte ak kontaante àndaat ak yéen ci suñuy différentes plateformes digitales: YouTube, Facebook, Instagram, TikTok ak X. Ñëwaat ak yéen ci li nga xamante ne moom ci bësu tay bi nag, dañ koy daal di dooree ak nakar ak tiis bi nga xamante ne daal dinay wàcc ci kaw ki nga xamante ne moom mooy actrice bii di Bibiche. Ñu ci bëri sax xanaan rek ab comédienne la, ndax rek moom na mi bëgg a duggee ci show biz bi comédie la, waaye rek du wàllum musique moo ko tax a jóg. Moom mooy Bibiche nga xamante ne dafa marqué empreinte bu baax a baax si li nga xamante ne rek moom mooy scène musicale bi, ba tax na sax saa su nekk nit ñi dañ koy daal di xaar. Bibiche moom nga xamante ne dem na ba envahir li nga xamante ni moom mooy plateforme TikTok bi, saa su nekk mu def ay vidéo, dem sax ba Bibiche daal di nekk li nga xamante ne moom mooy une grande commerçante, di jaay ay produits yi nga xamante ne dafay maye ay fes ak wenn. Moom moomee Bibiche nag nekk ndaw, bokk si ñu gën a tuuti si ñi nga xamante ne ñoom la ñuy woowee ay influenceuse si réewum Sénégal. Moom Bibiche nag daal dinay ñàkk waajuram bu jigéen ni gi démb ci guddi fa li nga xamante ne rek moom mooy Géejawaay, jege lool li nga xamante ne moom mooy lycée Seydina Limamou Laye. Mu mel ne rek Bibiche jamono ji mu ngi dund lu méttee métti, ndax nag ndaw la, waaye waajuram bu jigéen tamit ñu ngi xamal ni rek nekkul woon mag, ndaw la te xajoon na bu baax a baax si li nga xamante ni moom mooy si réew mi. Si information yi ñu jot rek, ñu ngi xamal ni yaayam dafa xawoon na tawat tawat ba nga xamante ne yàggul loolu. Loolu nag moo ko daal di yóbbu. Jamono ji nag ñu ngi bëgg a xam ban feebar tax rek yaay Bibiche daal di génn àddina, waaye nag xamle wuñ ko ba tey. Moo tax nag dañuy daal di rek topp si li nga xamante ne rek moom moo xew, ba tax na sax si réseaux sociaux bi ñoom ñëpp ñu ngi koy rek daal di ñaanal Yàlla suñu borom yërëm ko taxaare ko aljana. Waaye nag ñu ngi sàkku si rek ki nga xamante ni moom mooy Bijou Ngoné ak mag yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si milieu showbiz te nga xamante ne saa su nekk ñu ngi doon may doole Bibiche ngir rek mu am fu mu toll si li nga xamante ne rek moom lay def muy wàllum musique. Ami Mbaye de la série Bété Bété, ñu jot comme information si li nga xamante ne rek moom mooy Facebook bu si loole ne comme rek ki nga xamante ne moom mooy Ami Mbaye bu série Bété Bété dafa rek daal di divorcé pour la deuxième fois, ndax nag dafay rek daal di supprimer bépp vidéo ak photo bi nga xamante ne rek daf ko posté woon si page Instagram am ak sinabam si li nga xamante ne moom mooy mariage am boobee nga xamante ne moom la am yàggul dara. Mu mel ni ne rek jamono ji ay fansam ñu ngi koy daal di waxtaane si réseaux sociaux bi, naan rek Ami Mbaye bu defee lu ni mel rek, wala sax actrice yi bu ñu defee mbir mu xaw a méngoog ay supprimer ay vidéo mariage wala ay photo de mariage, dafay mel ni ne rek loolu dafay firndeel que rek dafa nekkatul sa sëy ba. Te rek ñu ngi xamal ne bii mooy ñaareelu mariage am bi nga xamante ne mu ngi koy am di si divorcé jamono ji nag. Loolu nag bokk na si lu lëmbe Snapchat bi ak li nga xamante ne moom mooy Instagram, Facebook ne ko dannu ma, ndax nag ñëpp a ngi si yéye ko yàbb, ku ci nekk di si wax sa xalaat. Waaye rek am na si ñenn ña nga xamante ne rek ñu ngi daal di démentir boobu lay information, ndax nag nee nañu rek bu ñu demee si page Facebook bu Ami Mbaye Bété Bété, mu nga xamal ne rek photo jëkkëram la daal di def li nga xamante ne moom mooy photo profil, waaye te borom këram tamit mu ngi koy def li nga xamante ne moom mooy photo de couverture si page Facebook am. Loolu nag nekk ay indices yi nga xamante ne rek ñenn ñi ñu ngi jàpp ne rek mun na bañ a nekk benn divorce, waaye rek changement de compte mun na firndeel lu ni mel. Ñu ñëw si kaaw ki nga xamante ne moom mooy Awa Banaya. Awa Banaya nag, ginnaaw ba mu génnee tey daal di def benn live sur TikTok fële ca diwaanu France la ko daal di fekk, ndax nag mu ngi daal di nekk si anam ba nga xamante ne rek dafa désespéré, kanam gaa nga froissé, muy jooy jooy yoo métti. Mu ngi xamal internet yi rek dafa am benn waay joo xamante ne dafa créer ñaari faux compte, tuddee ko rek Awa Banaya ak Princesse Banaya bu Wally Ballago Seck Faramareen. Mu mel ni ne rek mu ngi fay rek daal di def mbirum cagatu, mel ni ne rek moom mi Awa Banaya moom mooy jaay boppam si li nga xamante ne moom mooy faux compte yu Instagram mi. Waaye nag moom mi Awa Banaya mu ngi leeral bu baax a baax, ndax nee na saa su nekk mu ngi jot ay appel, ay SMS jëmale ko rek si jëmmam joojee, ndax nag wàllum cagatu bi nga xamante ne kooko du bëgg a yàq deram mu ngi koy daal di amal. Moom nag Awa Banaya mu ngi wax ne rek dem na fépp, dénoncé ne fépp, wax na ba sonn, waaye rek waa ji mënul fexe ba arrêté li nga xamante ne moom moo ci am. Waaye mu ngay alerté ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay fansam, ne leen rek man compte bi may defee live Mooy sama compte normal. Ba pare tamit daal di dugal yeneen compte am yi nga xamante ne moom la am si réseaux sociaux bi, si Instagram ak Snap ak Facebook, ngir rek mu daal di leeral bu baax a baax li nga xamante ne moom moo ci am. Ndax nag nee na ay mbokkam sax ñu ngi koy daal di woo di ko wax ay wax, ay nitam koy menacé. Mu mel ne rek moom sax daal dinay porter plainte avant moo dem sa diwaanu France, di xamle ne rek li nu mel neexu ko, waaye te métti na ko, ndax sonn na sonn koo xamante ne mënatul a teg tànkam fenn si Sénégal, ndax nit ñi dañ ko daal di xoolee que ni rek moom day jaay boppam. Ginnaaw ba mu nekkee fecckat ki nga xamante ne mooy Wally Ballago Seck, te saa su nekk nee na fecckat yi dañ leen di daal di dëkkal fu ñu dëkkul, di leen jiiñ ay doxkatu guddi. Waaye nag moom nee na moom liggéeyam la nekk def, te loolu noonu nga xamante ne nit ki wala sax noonam mu ngi koy créer si ay faux compte di wane ne rek moom day cagatu, doolu du dëgg, firndeelul. Te nee na nag lépp li nga xamante ne yoon may na ko si rek dina ko daal di def ngir mu setal deram si lu mu gën a gaawee. Ñu ñëw dikkat ci mbirum Mbathio Ndiaye ak Maman Vulgaire. Mu mel ne rek ginnaaw Feeling Dakar ba mu leen joxe woon la xewoon seen diggante ñoom ñaar ni ngi démb, mu mel ne rek Feeling Dakar daal ne ñëwaat andiwaat beneen rebondissement si li nga xamante ne moom moo si daal di xew, ndax rek ñu ngi xamal ne mbirum sac original de marque mu ngi daal di jur coow si diggante ki nga xamante ne moom mooy Mbathio Ndiaye ak Maman Vulgaire, di daal di nag jëm si wàllum yoon, ndax ñu ngi xamal ne rek plainte daal di nay tàbbi. Ana kan moo plainte moroomam? Loolu nag dinañ ko daal di gën di gëstu ngir daal leen koy xamal, waaye liñ leen si mënti wax rek mooy Mame Ndiaye Savon ma nga xamante ne moo yëkkatiwaat boobu lay coow nga xamante ne fayoon na, tax na ba plainte daal jugaat si diggante Mbathio Ndiaye ak ki nga xamante ne rek moom mooy Maman Vulgaire. Waaye it Mame Ndiaye Savon, ginnaaw rek bañ ko critiquer si rek rôle bu mu joué si coow boobu nga xamante ne fayoon na, ñu naan ko rek dafa seytaane, moom Mame Ndiaye Savon daal dinay toog en live si TikTok am, daal di dagg saaga bu ñaaw a ñaaw jëmale ko si sénégalais. Mu mel ne rek ku ci nekk yaa ngi koy tontu saaga fu mu gën a bonee si commentaire yi, ndax rek jàpp nañ ne amul benn droit di saaga sénégalais yi en direct si live am. Waaye ñu ngi sàkku rek si yoon daal di rek koy convoqué rek, wan ko ne rek li nga xamante ne mu ngi koy faral di def mooy ay saaga, wax ju ñaaw, mu daal di koy dakkal, ndax nag moom nekk na nit koo xamante ne jamono ji ñëpp a ngi koy déglu, te dafa am ay ndaw yi nga xamante ne rek dañ koo daal di bëgg di ko toppandoo si bépp fànn. Moo tax nag ñu ci bëri di sàkku rek État du Sénégal ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy wàllum yoon ñu daal di koy woolu rek ngir ñu mën koo rek wax mu daal di dakkal lu muy def, ndax rek du waree fa ma benn yoon. Leneen loo xamante ne mën nañ ko daal di waxtaanee ba tey muy mbirum Dieyna Baldé ak ki nga xamante ne moom mooy Bril. Ginnaaw rek ba suñu confrère Sans Limite daal di koy jël entretien après mariage am boobee guddi guddi lool, mu mel ne rek ki nga xamante ne moom mooy Dieyna Baldé daal di yëkkati benn kaddu ba nga xamante ne kaddu témoignage jëmale ko rek si borom këram bii di Bril. Mu mel ne rek sénégalais dañ see daal di jooy, am si ab kontaante, waaye am si yaakaar gu rafet si ñoom ñaar li nga xamante ne moom mooy seen relation, seeni mariage boobee. Mu mel ne rek Dieyna Baldé mu ngi naan rek doomam bi nga xamante ne moom la am ak ki nga xamante ne moom mooy Diop Iseg di papay Abiba. Mu mel ne rek moom Dieyna Baldé mu ngi xamle ne rek doomam Bril lay wax papa, waaye du wax waajuram bu góor bi ko jur si geñoom papa. Waaye tamit nee na moom mii di Bril def na lépp loo xamante ne rek bàyyi da koy defal doomam. Mu ne rek toppatoo na doomam bu baax a baax, ndax doom la ko jàppee, waaye nag jàngal na ko, dugal na ko école, yar na ko, toppatoo na ko, yéree dàll, dara manqué wul. Lépp loo xamante ne rek war nga kaa mën a defal sa doom boo jur rek, moom mii Bril daal na koy defal doomu ki nga xamante ne moom mooy soxnaam di Dieyna Baldé, ginnaaw moom ko amee woon ak ki nga xamante ne rek moom mooy Diop Iseg. Choco No Stress daal di defaat benn live sur TikTok di rek daal di yëkkati kàddu yu ñaaw ñaaw jëmale ko rek si Fatou Lawbe. Mu mel ne ñoom ñaare seen diggante neexagul ba tey, mun ñoo fexe rek ba Soxna No Stress daal di yëkkati kàddu yu baax jëmale ko si Fatou Lawbe, naa dem na sax ba di ko jiiñ wàllum rek doxkatu guddi, maanaam wàllum cagatu, ndax rek mu ngi ko naan sa xeesal bu bon bi nga xamante ne saa su nekk rek yaa ngi koy def, ba jëm na sax jamono ji nga xam ne xeesal ngaa jaayoo jaay bu mën a goo amaat jëkkër, nga ñëwaat ne dangaa bàyyi xeesal di jaayat ay produits. Mu mel ne rek moom Soxo daal No Stress bàyyiwu la benn yoon Fatou Lawbe may ko fa mu ko yàqee li nga xamante ne moom mooy nàkkam, sonal ko wit wit, di daal di yëkkati kàddu yu ñaawa ñaawa ñaaw jëmale ko si Fatou Lawbe. Waaye nag jamono ji Fatou Lawbe tontu ko benn yoon, waaye ko No Stress mu ngi koy xamal ne rek ne ko man sama waajur bu jigéen moo la gën fuuf, ndax nag bu tiimee kaaminu alxuraan da koy daal di jàng ba mu jeex, te nag nawloowu la, référence la moom. Moo tax nag saa su nekk man duma attardé aussi. Waaye daal yëkkati na ay kàddu moom mais Soxo teg ko rek si deru ki nga xamante ne moom mooy Fatou Lawbe, ba tax na sax ay jegeñaalu Fatou Lawbe ba ay doomam daal di si mer ba futu ne rek mbir mi dañ koy daal di jeexal une bonne fois pour toutes. Leneen loo xamante ne rek ab jéeya la xew fële nga xamante ne moom mooy Ngor. Bu ñu sukkandiku si information yi ñu jot rek, ñu ñuy xamal ne ab benn xale bu jigéen ñu daal di fekk si appartement moom, daal di koy fàtt ba pare bàyyi ko fa, tëj appartement ba dem seen yoon. Mu mel ne rek dëkkandoo ñoo daal di tokk gis luy xeeñ, ba tax.
Na sax ñu daal di ñëw ub daj appartement bi, daal di gis ab seen dëkkandoo daal di rek tëdd foofu, ñu rey ko si anam yu ñaaw ñaaw. Ba tax na sax jamono ji enquête mu ngi woy di tàbbi, waaye nag lépp loo xamante ne rek toftal na si xibaar boobee ñu jot rek, dañ nañ leen ko daal di jox si li nga xamante ne moom mooy Feeling Dakar. Waaye nag duñu tëj Actubuzz te waxuñu rek li nga xamante ne moom mooy verdict bu wàcc si kaw Moustapha Dramé, ñu gën koo xam si Yàllay Kase. Ñu ngi ñuy xamal ne rek si information, ginnaaw bañ koy toppee wàllum li nga xamante ne moom mooy faux visa, moom Moustapha Dramé rek, juge bi daal dina koy rek ne ko yow coupable nga, ba pare di ko toppee escroquerie et charlatanisme si li nga xamante ne rek moom mooy wàllum faux visa yooyu. Ba tax na sax nag 2 ans de prison lañ ko daal di daan ak 3 mois ferme yi nga xamante koy daal di tëdd. Li nga xamante ne moom mooy amende ba nag buñ ko teg si ndoddam mu ngi toll si 2 700 000 francs CFA si suñu koppar. Mu mel ne rek moom mi Moustapha Dramé jamono ji moom it bokk na si ñi nga xamante ne rek dañuy def wàllum garabu garabu di si rek nax ay Sénégalais. Mbokk li moo nekkoon seen Actubuzz tey bi, di leen jox rendez-vous très prochainement. Wéy leen di topp suñu programme. Jàngeen jëf.
الله لا إله إلا
Soxna Ngoone Dia, la voyante du 21e siècle, borom chiffre 3, borom jinne yi ilimaan yi, ki amee 99 seet yu bokkul. Gulooma de 99 seet yu bokkul, dafay seet ci les quatre natures: suuf, ndox, ngelaw, safara. Dafa yor ay chiffres yoo xam ne ci lay gëstoo mbiru doomi aadama yi, wax la sa sarax ba dootoo soxla sëriñ. Ngoone moo mën ci feebar yi tëggaay yi. Boo amee damu-damu, jinne daf la sonal, seytaane, mauvais esprit bu mu ci doon, daf koy dindi. Ngoone moo mën ci ñi nekkee bitim réew. Soo fa nekkee am blocage, liggéey tëla, papier tëla, daf koy daal di saafara. Ngoone mu ngeeg bague magique yu doy waar yoo xam ne daf koo liggéey ci li nga xam ne moo di xaatimu Suleymaan. Waaw, cangat bu doy waar a nga nii. Cangat bi nag dafay xëcc xaalis ba noppi itam mu def ci code. Jinne du la sonal, rab du la sonal, làmmiñ ak cat waxi noppi. Ngoone mu ngeeg kànnaar goo xam ne bis bu la ko joxee, lu ci bëgg rek da nga koy ciy daal di am. Mu ne ma yemuma foofu, mu ngeeg benn sondel boo xam ne bougie magique la ñu ko tuddee. Nee na ma ci lay taal te ci lay fay. Soxna Ngoone Dia, borom jinne yi ilimaan yi, woo ko gaaw, yow mi bëgg a faj say aajo, au 78 831 37 12, 78 831 37 12. Ak soxna Ngoone Dia, borom jinne yi ilimaan yi, moom rek moo mën te moo ëpp doole.
الذي يشفع عنده إلا بإذنه.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.